Kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen wax yéen a ngi fii ci seen site internet Magnam TV. Di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu nuyoo bi nag ñu ci jiital waa bitim réew. Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy mag, suñuy nijaay, suñu papa yi nekk fa, ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex ba ñibbisiwaat fii seen réew. Li ñu wuti woon te sàkk ko ñu am ci lépp, macha Allah. Leen wax nag tey ñu ngi ñëwoon fii ci Kër Massar, ci quartier bu ñuy wax Taïba 2, seet si woon imam bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si moo dal ci réew mi, également daw également itam dal waa àdduna bi yëpp, ñu gën ko xam ci coronavirus fii ci suñu réew, noonu lañ koy waxee. Ñu koy wax tam Covid 19, ku ne xam na li fi am mooy mbas mi. Ñu ñëwoon fii ci Kër Massar, quartier bu ñuy wax Taïba 2, seet si woon imam bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si moo taxoon tey ñu ñëwoon fii ci Kër Massar, quartier bu ñuy wax Taïba 2, ñëw seet si fi imam bi. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen dalal ci quartier Taïba 2 ni nga ko waxee. Yàlla def itam maay délégué quartier bi. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax.
Waaw imam, ñu bëggoon xam tur bi ak sant bi.
Man maa ngi tudd Mouhamed Chérif, sant Ba.
Mouhamed Chérif, sant Ba. Waaw, tey ñu ñëwoon fii seet si la, waxtaan ak yow ci li nga xamante ni si moo dal réew mi, également itam dal waa bitim réew. Comme ni nga ko xamee rek, muy mbas mi moo xamante ni dafa jaaxal àdduna yëpp, jaaxal na ñëpp. Ku ci mel ni yow nag day baax ñu ñëwoon fii tey doxantu ba ci yow seet si la, comme que suñu borom dalaa dénk ndombal tànk, nga nekk fii ci imaamu koñ bi, également itam yaay chef de quartier koñ bi. Kon day baax ñu mel ni yow ñu dugg ci gox goxaan yi, loqati leen, waxtaan ak ñoom, ñu xamal askan wi li nga xamante ni si dëgg-dëgg moo dal nit ñi, muy coronavirus.
Wallaay, ni nga ko waxee, jaaxal na Sénégal, jaaxal bitim réew, waaye li gën a matale mooy dafa jaaxal àdduna. Àdduna ci jëbi boppam la njëkk a la jaaxal. Waaye nag mbas moom du mbas bii rek moo mas a am. Mbas yàgg nay am. Jàng nañ ci laaye ci suuratul Baqara, aaye 243. Borom baa ngi wax foofu: alam tara, baada audu billahi min ashaitan rajim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa annasiri alxaq bilxaq alhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim, wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikhi udirana bi haada almahdari waltaatufi nadrin taati lana bi zafari. Yàllaa ngi wax ci laaye suratul Baqara, aaye 243: alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim. Ndax xanaa gisoo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa gisoo ñi nga xam ne génn nañ seen kër yi, te ñoom waxum ulufun, maanaam man ay junni lañ, ñoo xam ne mbas dafa xewoon, dafa amoon ci seen dëkk.
Seen dëkk.
Ñu génnoon seen dëkk di daw mbas mi. Daw mbas nag mooy daw dee.
Daw dee, waaw.
Far ndeke dee kenn mënu koo daw. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy mbas amoon na te tooguñu woon, te dañ leen waxoon toogal, tooguñu woon. Biñ génnee far mbas mi ñoom ñëpp mu rey leen.
Mu rey leen.
Am na laaya Yàlla di wax ci laaya bi: alam tara ila alladina xaraju min diyaarihim wa hum ulufun xadara al mawti fa qaala lahum allahu muutu summa ahyaahum inna Allaha la zu fadlin ala nnaasi walakinna akthara nnaasi la yashkurun. Dégg nga wax ci?
Waaw, dégg naa wax. Waaw imaam, li nga wax noonu wér na. Mbas, ñun ñi nga xamante ne si ñooy gone tey dégg nañ ne mbas amoon na ci réew mi, waaye xam nga loo fekkewul moom moytu ko day daal di jafe. Yow mi nga xamante ni suñu borom may na la ci nga for dala ci nga xamante ni amoon na, ñun gone tey lan nga ñuy dégg?
Waaw, balaa may dugg foofu, ba mottali laay bi wax ci.
Waaw.
Bi mbas mi amee, ñoom dañoo génn seen kër yi daw di daw mbas, Yàlla nag ray leen ñoom ñëpp. Kon suñ toogoon, masalan dañuy wax ni ñëpp nañ toog seen kër yi.
Ñëpp nañ toog.
Li kilifa yi wax.
Li kilifa yi wax.
Ñoom xëy na dañoo teggi seen ndigalu kilifa. Loolu laa bëgg a wax. Waaye ci laaye boobu tamit ba tey ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax xadis boobu ne su mbas amee réew, bu kenn génn.
Kenn génn.
Bu wala bu kenn dem, bu fa kenn dem.
Bu fa kenn dem.
Kum fa fekk itam bu kenn génn. Kon yonentu ci laaye boobu la bëgg a gën a leeralal mbindeef yi. Waaye alaa kulli haal, mbas mi tey nga xam ne mu ngi feeñee ci réewu Chine.
Chine, waaw.
Di law ba yegg si fii tey. Kon tey ñëpp xamee nañ ci ni ñëpp benn lañ. Ndax li dalee woon ci Chine, di law di law, jaar ci kii, jaar ci kii. Kon tey gis nga Yàlla kenn jeg kenn soriw ko, ñëpp a jege Yàlla.
Ñëpp a jege Yàlla, waaw.
Waaye nag ñu war a jàngee ci kàttan ak Yàlla. Waaye war cee tamit dellu ci Yàlla. Te xam ni dara sababu ko dulu suñuy bàkkaar.
Suñuy bàkkaar.
Wax naa la mbas yàgg naa am. Xewoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laay bi jiitu na jamono yonent, laay bi maanaam li muy nettali jiitu na jamono yonent. Ci benn yonent bu ñuy wax Hizqiil. Ginnaaw yonent Yàlla Moussa ci la loolu xew. Alxuraan di ko nettali yonent bi. Te li tax Alxuraan di ko nettali yonent bi, parce que dañ leen farataal, dañ leen waxoon dem leen jihaad. Ñii ragal dee, Yàlla di leen xamal ne que gis nga ñii doon daw dee, far dañ nañ dee. Waaye li muy intéressé mooy min diyaarihim, xaraju min diyaarihim, dañoo génne seen kër yi. Kon bañ génnee seen kër yi ci lañ dajee mbas mi, te mbas mi lañ doon daw. Loolu moom loolu laa ci bëggoon wax, loolu laa ci bëggoon a wax. Bi loolu xewee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba nag yonent moom mu ngi dund. Madina lañ nekkoon, jullit yi ñi gën a bëri. Mbas ma dugg fa woon. Ndax Madina bokk na ci karaama yu ko Yàlla may, mbas du fa dugg.
Du fa dugg.
Taawun du fa dugg. Loolu yonentu sàlla moom Madinatu Munawwara.
Madinatu Munawwara.
Waaw. Dégg nga wax ci.
Dégg naa wax.
Waaye nag biñ demee ba ci xilaafa Seydina Omar radiyallahu anhu, xam ne boobu moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xilaafa gi. Mbas amaat na, waaye mu nga feeñee woon ci Sham, mooy Jérusalem. Dégg nga wax ci. Ba Omar àndeek mbooloo mi ñu dem ba ci fenn, ñu jot xibaar mbas am na fañ jëm. Omar dafa woo mbooloo mi ne man damay dellu. Dégg nga wax ci tënk. Am benn saxaaba bu ñuy wax Abu Ubayda ibnu Jarrah, nga xam ne kenn la ci ponk li nga xam ne yonantu bégle na ni kooku ajana la jëm, te fekk mu ngi dund. Abu Ubayda amoon na ci wuteeg Abubakar ak Omar. Omar ne ko nañ dem, moom mu gis ne dafay du dem, du dellu, dafay ñibbi. Waaye ba mu demee ci la des ci mbas moom. Omar ba mu dëppee moom ñama àndaloon ñu mucc ci mbas mi. Est-ce que li ma wax dégg nga?
Maa ngi lay dégg bu baax kay.
Waaye bi ko Omar nee nañ dëpp, dafa tontu Omar ne ko ndax da ngay daw ndogal Yàlla? Omar ne ko damay daw ndogal Yàlla waaye jëm ci ndogal Yàlla.
Jëm ci ndogal Yàlla.
Ndax yoonu jàmm soriwul.
Déedéet. Soriwul de.
Est-ce que li wax dégg nga?
Lay dégg naa ko.
Maanaam ci la Abdourahman Ibnu Awf ne ko man gis naa, am naa xam-xam ci li ngeen di wax. Yonent waxoon na ne bu réew amee mbas, bu fa kenn dem.
Bu fa kenn dem.
Omar sant Yàlla ne Abubakar moom la ndekee dëpp yi muy dëpp yonent moo ko jàngale woon. Waaye ñoom ñëpp ñu baax lañ.
Ñu baax.
Waaye ñu jàngee ci ni lu suñ kilifa yi wax rek dañ cee war a tegu. Loolu laa bëggoon wax. Kon ndaw ñi jamonoy tey, ginnaaw mbas mi amee, lépp loo xam ne kilifa yi wax nañ ko, moo xam président de la république ci wàllu mbas mi lu ñuy jëriñ ak docteur yi, dégg nga. Kon li ñu war a mooy ñu tënku ci loolu, ne jàngee ci ne loolu la ñuy jàngee ci li ma nettali.
Imaam, kàddu yi rafet na, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax, am na solo macha Allah. Waaye nag quartier bi ñu nekk nii muy Taïba 2, ku ne xam na ne suñu borom daf la fi may ndombal tànk.
Alhamdulillah.
Nga nekk chef de quartier bi, kon day baax bu ñëwee fii sa njabootam il faut seeni kilifa di wax ak ñoom. Te fii mën nañ ni bokk nga ci kilifa yi. Te mënoo ñàkk a wax ak ñoom ndax sa njaboot ñu dégg la, bu ko defee ñu xam nan la ñuy moytandikoo lu mel nii fii ci quartier bi ak ñeneen ñi nga xamante ni tam ñu ngi seetaan Magnam TV.
Waaw, xanaa gën a féddali rek. Waaye gannaaw bi nga ne suñ njaboot gi, loolu moom ci lañ dëkk. Dugul tàllal gi ñuy tàllal micro moo tax ñuy wax ak ñoom. Waaye gën a féddali. Bu ko defee mën naa am wax ci tamit yegg foo xam ne amuñu woon kattan pour mu yegg fa. Mu jaaree ci yéen ci seeni mbaax. Kon bu boobaa ñuy wax àdduna yëpp. Du dëgg. Kon yonentu dafa wax ci xadis, kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku ne sàmmkat nga, ëllëg danañ la laaj li nga doon sàmm. Dégg nga wax ji? Kon njaboot gi, wax jii ma mujjee daane rek tënk na lépp. Kon njaboot gi li leen war mooy ñu topp seeni waxu kilifa. Mooy kuñ ne toogal, dañoo gis ne toog mooy jàmm ci yow. Dégg nga wax ji? Kuñ ne bul toog, dañoo gis ne ñàkk toog mooy jàmm ci yow. Waaye li mën a am daal, ku ñu xilif moom waroo génne ci keppaaru ki la xilif.
Keppaaru ki la xilif, dëgg la.
Loolu daal moom mooy, moom buñ ko defee rek, ala kulli haal loolu mbas yàgg naa am te day jeex. Waaye su fekkee ne nag bu kii nee nii, kii nee nee, bu ko defee nag luy lore yëpp ci ñun rek lay dellu. Kon maa ngi wax loolu suma bopp, di ko wax njaboot.
Bëggoon na laaj li nga xamante ni si tam mooy wàllum cet. Cet dafa am solo ci réew.
Wallaahi.
Te affaire yi moom ku ne xam na ni jafe naa moytu, waaye kuy moytu ku ne da nga ngay sàmmoo set. Muy wàllum raxasoo, Takk masque beeg, di laal gel beeg, wàññi say tànk yu mel noonu. Loolu lan nga ciy wax ci ndax ñi ngi respecté masque yi ak gel yi bu baax a baax?
Waaw, cet moom dafa ànd ak diine. Ndax yonentu sallallahu alayhi, Yàlla wax na ci laa inna Allaha yuhibbul mutatahirin. Wax na yuhibbu tawaabiin itam. Yàlla dafa bëgg ñi laab. Yonentu wax ne at-tuhuuru shatrul iman. Mu ne laab mooy genn wàllu ngëm. An-nazaafatu min al iman. Laab mooy genn wàllu ngëm. Laab ci ngëm la bokk.
Ci ngëm la bokk.
Kon diine daf ñoo yàgg delloo ci laab. Léegi nag nit ki dafa war a topp laab ci bépp barab boo xam ne war na cee laab. Masalan, li njëkk a wax nit ñi mooy raxas leen seen loxo. Te loolu yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ni lislaam bokk na ci loo xam ne bis bu ne mu raxas loo ñu juróom yoon gàtt-gàtt. Ndax saa yooy jàpp da ngay raxas say loxo. Du dëgg? Kon ku dëkkee juróomi yoon, juróomi, maanaam bis bu ne masalan, am na ñoo xam ne li ñuy jàpp ëpp na bis bu ne, ndax bu ñuy naafila, ñi am dañuy wird, ñu nangam nangam. Mais bu fekkee julli juróom rek, julli juróom ni ñu ko organisé, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fajar, juróom yooyu boo dëkkee di ko raxas rek da ngay set.
Da ngay set, waaw.
Masama nag nga boole nag, boo waree nuyu wala boo waree génn wala boo waree dugg fenn, kon yëf yi dafay gën a set. Du dëgg?
Dëgg la.
Anam bi ñu waxee nag mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci cadre l'islam. Ñi ci bokkul itam nañ respecté mesures yi, raxas yi ñu wax tout le temps ñu def ko. Waaye jullit bi moom su boolee lii ak lële, set, macha Allah lay def.
Macha Allah, macha Allah.
Te raxasu nag, yonentu wax na ko surtout loxo càmmoñ. Masalan, donte ñaari loxo yëpp la ñu war a raxasu. Ndax loxo càmmoñ mooy ndabalab sobe. Dégg nga wax, maanaam moom mooy dékku sobe.
Dékku sobe.
Dégg nga wax, moo tax ñu ne yonentu ne ku xeew balaa ngay def dara raxasal loxo, mu ne xamoo sa loxo fan la fanaan. Ba pare ñu ne itam boo duggee, boo demee wanag, balaa ngay jël sa loxo di ko teg ci neefere, ñu ne tooyalal sa loxo bi. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que loxo dafa am ay bën bën yoo xam ne bët doomu aadama du ko gis. Te boo fa sobe jiitoo mën na faa jaaree dugg. Ñu ne moo tax njëkkal tooyal sa loxo.
Tooyal ko.
Kon xam nga yii yëpp njëriñ kese la.
Njëriñ kese.
Ñu ne booy bëbbali, bul jël sa loxo càmmoñ bi dippee ko sa gémmiñ gi, parce que sobe la.
Sobe la.
Dégg nga wax?
Dégg naa, waaw.
Kon njariñ rek moo nekk ci lépp lu ñu Yàlla wax ak yonentam ak sunu kilifa yi, wa ulul amri minkum. Man loolu rek laa ci gis, te loolu laay conseillé suma bopp, di ko conseillé njaboot gi yëpp ci loolu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw imaam, mbas mi tam bu ñu ko xoolee, bi muy doog a ñëw ci réew mi, li ñu gouvernement waxoon yëpp, askan wi jël ci jëloon seen i matukaay. Boobu distance yi respecté woon nañu ko, respecté masque yi. Waaye mu mel ni fan yi boo génnee si mbedd mi, loolu dafa mel ni lu wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu de yaakaar naa ne ñëpp seetlu nañ ko. Waaye ala kulli haal, li mën a am daal mooy nit ki da ngaa war a xam yow li lay jëriñ. Bu fekkee li lay jëriñ da nga koy dégloo ci kenn, bis bu waxatut wala bis boo ko gisatut, kon yow doo xam lu lay jëriñ. La lay jëriñ na nga ko xam.
Ko xam.
Na nga ko xam, maanaam say responsabilité bopp. Est-ce que li ma wax dégg nga ko bu baax?
Dégg naa ko bu baax.
Bu fekkee ne dañuy xaar président di wax, wala président di teg policier fu nekk, wala di yebal kenn fu nekk, man loolu l'islam tënkee doxaleewul noonu, te réew du doxee noonu.
Waaw.
Na muy doxee nag mooy nit ku nekk da nga war a am sa responsabilité bopp. Loolu bu amee, bu ko defee ka la jiite mooy dimbali ko, dimbali nga ko ci jiite gim la jiite. Loolu daal nañ bàyyi ci xel bu baax a baax a baax baax. Loolu rek ko waral. Mooy dañoo teg suñ jàmm, mooy diwoo ko yore, diwoo war a wax ñu def, te kenn ku nekk da ngaa war a wax, ndax kenn ku ne responsabilité nga. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax.
Bu baax a baax, dinañ ci bàyyi xel. Dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax kàddu yi imaam yëkkati, ku ko dégg xam ni kàddu ñëpp njëriñ la. Ku ko topp nag am na yaakaar ni loolu ñuy wax mbas mi da nga koy dégg rek, te boo ko déggee rek aar nga sa njaboot, aar say dëkkandoo, aar képp nga xamante ne si moom nga dendal. Kàddu yu mel nii nag dafa am solo, dafa am solo te dañ koy soxla ci réew mi, di ko soxla ci suñu biir. Kon nag bu ñu amee kàddu yu mel nii tey dañ koy sant imaam di ko gërëm. Tey wax képp. Waaw imaam, bu ñu ñëwee ba fii mënuñoo ñàkk a wax ci daara yi, ndax képp ku la xam, xam ni suñu borom dénk na la njaboot, nga yor daara fii nekk ak ñoom, te ku ne xam na yor daara li ci nekk ak ni mu méttee, ak gouvernement bi sart yi mu jël yëkkati ko ci teg ko ci kaw daara. Mooy xale yi bu ñu génn teeti, bu ñu yalwaaneeti ak yu mel noonu daal, ak daara ni mu méttee, képp koo xam-xam ne daara lu métti la, ak dund geeg yu dem noonu, ak gouvernement bi lu mu wax noonu, ndax nit moom boo ko tëjee war ko seetaan noonu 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 rek, ndongo daara ku ne xam na ni li mu laaj ci ndimbal dafa bari. Dafa bari lool.
Waaw, loolu li nga wax lu am la, lu ñëpp di dund la jamono ji. Mooy que ni waxuma la xale yi sax, dañ ne sax mag ñi toog leen seen kër. Wax nañ loolu. Waaye nag Yëkkati na ndimbal jox ko ñu bari. Ñun waa daara itam bëgg nañ mu boole ci daara yi. Ñun nag daa iman lu ñu yonantu wax rek la ñuy def. Duñu contre buur te duñu xeex ak buur. Ndax dañ ñoo jàngal ne ñett ñii naafeq rek moo leen di doy dal. Mooy mag, buur, borom xam-xam. Ñett ñii koo xam ne naafeq nga, yow yaa leen di doy dal. Moo tax bépp ko képp koo xam ne dafay jiite ci lislaam bii, boo seetloo nit ku wekk buur lay doon, nit ku wekk président, parce que ci loolu lañ ko yaree, ci loolu lañ koy jàng. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, nit tamit su fekkee ala kulli haal ngay jox ñëpp, ah, war nga ko cee boole. Te suñ ne tey jàmm am na ci réew mi, yaakaar naa ne ñooñ diine tax na jàmm am. Te Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Kon loolu daal bëggoon nañ ñun sëriñu daara yi ñu bàyyi xel daara yi bu baax a baax nag. Ñay wax nag ngir contre daara, loolu xëy na ñoom ak seeni mbir la. Waaye daara moom ci loxo Yàlla nekk, ndax Alxuraan lañ fay jàng. Te lu nekk ci loxo Yàlla, mbindeef mënu koo nangu. Yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm.
Amiin, amiin. Également itam imaam, ñu xool ni fii gis nañ ni soriwul Mbëbës bi trop trop trop. Gis nañ ni moom Mbëbës bi même pas 1 kilomètre, kon jege na leen lool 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 lool. Ak saxaar seeg yu mel noonu, loolu nan ngeen koy dundee fii ci koñ? Métti na de.
Daaw foofu de li gars yi naan dund gu dee gën. Loolu moom ñu ngi ko ciy dund bu baax. Dund gu dee gën.
Dund gu dee gën, dund gu dee gën.
Waaw, ci waxin daal. Waxin la rek. Pour nit ki xam ni kon metti na. Ndax dafa am loo xam ne Yàlla jox na ko mbindeef yi. Am loo xam ne Yàlla joxu ko mbindeef yi. Li Yàlla jox mbindeef yi nag mooy ndox. Teg na ko ci loxo nit. Tey jii nii àdduna ba mu daj. Ah, néew na, néew na tey fooy dem lu dul ni dañ lay jaay ndox. Moo xam da ngay dem ci robinet jaay la, moo xam dañ lay indil robinet. Kon ndox mu ngi bàyyeekoo ci loxo nit, Yàlla jox na ko ay pexe doomu aadama ba mu ngi jox, mu ngi serviral njabootam ji ndox. Courant kazalika. Waaye ngelaw ngi ñuy nooy, amul lu nekkul ci loxo kenn.
Dëgg la.
Est-ce que li ma wax dëgg?
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ñi fi nekk nag ñun di ñu tere nooy gu baax, kon ñooñu ñu ngi gàddeel àqu, te loo xam ne Yàlla jox ko kenn sax ñu ngi koy yàq. Kon jaww ji Yàlla jox ko kenn.
Déedéet.
Ndox mi jox na ko kenn. Safara si jox na ko kenn. Waaye jaww ji ñuy noy jox ko kenn. Ñun nag dañ fee nekk, ñu ñuy tere nooy nooy gu baax. Kon nag loolu état am na ci responsabilité.
Bu baax.
Du dëgg? Boo leen laajee ñoom ñi koy def, dañuy wax ne ñoom ci jaamu Yàlla lañ nekk, ndax liggéey bi ci lañ yóbbu seen njaboot. Bi benn kenn ci ñoom moo ma ko mas a wax. Ma ne ko ahankay, ci jaamu Yàlla ngeen nekk. Waaye ndax xam ngeen nit mën naa nekk jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi soppaleku nekk mooy Yàlla? Ndax boo loree nit rek nekkatoo, nekkatul ci anam Yàlla.
Moom loolu doy na waar, loolu mën a nekke.
Bu baax a baax. Waxtu woo dem bay lor nit, boo doon naafila tey guddi, ngay jàng ci kaw, ngay tere nelaw nit ñi, est-ce que naafila nga? Damay laaj rek, yaa ngi ci jaamu Yàlla de.
Laaj bi kay xanaa dañ la koy delloo rek.
Ah waaw, waaw, moo tax ma féetewoo di wax. Dégg nga wax ci.
Waaw.
Boo doon jàng tey ci kaw di lor kenn, yaa ngi jàng de, waaye ci biir jàng yaa ngi lor keneen. Du dëgg? Kon mbëbës bi li muy lor du Kër Massar kese.
Déedéet.
Àdduna yëpp lay lor. Ndax jaww ji ñëpp a ko bokk. Du dëgg? Te bu tàkkee, ñun ñii sax liñ ci mucc ute naag ñi sori, parce que saxaar si fi gën a sori la jëm. Kon loolu daal nañ ñu ci dimbali bu baax nag. Te itam loram dafa jéggi dayoo. Yonentu nag wax na ne, mu ne am na benn, am na mu ne borom xam ne nee na am na jëf joo xam ne ñoom dañu reconnaître ni ngistal amu ci. Te yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne li gën a kawe ci laa ilaaha, li gën a kawe ci ngëm mooy laa ilaaha illallah. Li ci gën a suufe mooy teggi luy lore. Maanaam nga fekk pont ci mbedd mi wala birig buy gaañe nga teggi ko, gannaaw ba nga ci muccee. Kon lii kuñ dindi lii, dindi nga ñu suñ lor. Parce que yàq na suñ ndox, amuñu ndox mu baax. Mënuñ ko am. Tey boo fi wëndoon teen doo ko utiliser. Tabax rek nga koy defee. Dégg nga wax yi? Masalan suñ kër yi gis nga ko. Saxaar si yëpp yàq na melokaan yi. Kon jéggi dafa jéggi dayoo. Kon su fekkee ne ñun indi luñ ñu ndox boo xam ne dafay bàyyeekoo ci Lac de Guiers, kon ñun duñu mën a am ndox mu baax. Te loolu noonu jëmm ji toog nii ñuul kukk moom moo ñu ko yóbbee.
Waaw, moom.
Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci jàmm ak salaam, coow bañ a am.
Amiin, amiin.
Jaay Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, kon imaam, ñu jox ñu sa kàddu yu mujj rek.
Waaw.
Kàddu yu mujj rek. Ci benn bi ci nga tëjee ko ci mbëbës bi, beneen bi nga tëjee ko ci li ngay dénk askan wi ci mbas mi.
Waaw, mbëbës bi moom yaakaar naa ni bu ma ci dolliwaatee itam, mooy la ma ciy dolli rek mooy nañu ci dimbali. Loo ci mën a wax ba lu dul nañu ci dimbali. Loolu daal ñu ngi ko ci sàkku baax. Beneen bi nag, maa ngi dénk suma bopp, di dénk jullit ñëpp, di dénk mbindeef yëpp, ragal Yàlla te di ko jëkkee suma bopp. Dégg nga, te xam ni Yàlla amul lenn loo xam ne indi na ko ci jaam ñi lu dul lu leen di jëriñ. Yàlla indiwul dara ci lu leen di lor. Yàlla daf leen bind na ngir ñu jaamu ko, bindu leen ngir ñu fo. Wax na ko ci laaya: afa hasibtum annama xalaqnaakum abathan. Ndax da ngeen jort, da ngeen foog ni man dama leen bind ci fo? Déedéet, Yàlla bindul kenn ci fo. Dégg nga, boo jaamuwul Yàlla itam, sa lépp ngi jaamu Yàlla, ndax sa bët a ngi jaamu Yàlla, Yàllaa ko digal na xool soo ruux nangam nangam. Kon yow boo jaamoon Yàlla bénéfice ci loolu, bu ko defee mu bañ a perte. Kon maa ngi koy dénk suma bopp, di ko dénk kilifa yi. Kilifa yi, yonentu dafa ne mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, ndaw ñi nañ wekk mag ñi. Loolu daal lay wax ci mbokk kilifa yi: mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, ndaw ñi wekk mag ñi. Loolu bu amee rek jàmm am. Li comme ni ngeen ko waxee, Sénégal jëm kanam.
Waaw, Sénégal jëm kanam.
Kon ñu ngi leen di, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, yéen waa Magnam TV, ci teew gi ngeen teew fii ci Kër Massar, quartier Taïba 2, nga xam ne bokk na ci quartier yi gën a sori ci biir Kër Massar. Waaye ànd ak loolu lépp nag ngeen jaayante yéeg si ñun, ziyaarante ak ñun, di ñu laaj suñu nekkin ngir àdduna xam ko, luñ ci war a faj ñu faj ko, luñ ci war a bokkook mbindeef yi ñu bokk ak ñoom ci njariñ. Kon yéen itam am ngeen jaaraama. Xam na Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Fay jullit ñëpp, jaay Rasul salaam.
Di la ñaanal tamit Yàlla yàggal sa taxawaay, wéral cër yi, guddal fan yi lool lool lool. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Xanaa ñu wax rek nga tëjal ñu, defal ñuy ñaan Yàlla suñu borom tasaare ko ci àdduna bi mu doon lu gën ci ñun. Waaw.
Kon ñun ñëpp dañu ànd defandoo Faatiha, def ñett, def ci ñett, toftal ci ñett salaatul Faatiha wala salaatu ala nabi bu waay mën, ñu xaddi Yàlla ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Waaw, jërëjëf.